أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Mbokk yi ci Yàlla, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu ni ñu mayee ñu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmm. Ba tey ñu toll ci dars fajar yi, ci 30 tomb yi ñu war a waajale weeru koor. Tey ñu ciy jël benn ci tomb yooyu, te mooy arriya, ngistal. Ab jullit wara mooy tandiku bu baax a baax a baax a baax a baax a baax ngistal ci kooram, wara mooy tandiku ngistal ci jaamu Yàlla am, wara mooy tandiku ngistal ci ay waxam ak ay jëfam, ay duggam ak ay génnam. Mbokk yi ci Yàlla tabaraka wa taala, ngistal lislaam daf ñoo soññ pour ñu am jikko ju rafet, jikko ju màgg, jikko joo xam ne bokk na ci mooy sellal, def ngir Yàlla. Sellal nag contraire am, safaanam mooy ngistal. Ngistal mooy ngay def dara pour ñu gis la. Ngistal mooy nga jëf-jëf joo xam ne dara taxul nga def ko lu dul pour nit ñi gis na yow def nga dara, pour nit ñi yéemu ci yow. Mooy pour nit ñi yéemu ci yow, yëg ne yow borom nangam nga, borom kii nga, borom daraja nga, borom alal nga, borom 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 borom. Li yasmaa annaasa biha, ngir nit ñi dégg la. Sa jëf yépp ci kaw kese la, waaye ci biir dara nekk fa, am kopp la. Danga bëgg nit ñi tagg la, danga bëgg nit ñi yéem la, danga bëgg nit ñi gërëm la. Am na ci doomu aadama yi ñoo xam ne seeni jëf yépp Yàlla amu ci soxla, ndax ngistal ak déggtal. Seen lépp ngistal la. Du ñu wax ngir Yàlla, du ñu joxe ngir Yàlla, du ñu def benn jëf, benn geste boo xam ne Yàlla kese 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 la. Seen yépp na doomu aadama yi xam ne man nangam laa, man borom alal laa, man ponkal laa, man dama jàng, man dama, man dama, man dama. Te loolu nag mooy ngistal, mooy musiba. Ngistal ci sariya lislaam mooy alqiyaamu bi aadaa'il ibadati lillahi taala ma taamudi izhaariha linnaas. Ci sharia lislaam dafa am sharia ni mu gisee ngistal, mooy ngay def benn jaamu Yàlla, nga jiital ca na la nit ñi dégg, ngir na la nit ñi gërëm, na la nit ñi yéem, waa na nit ñi yéemu ci yow. Nga jubli ci ngistal, na la nit ñi gis rek, ndax màggal la wala xemmem la. Mbokk yi, képp koo xam ne ci ñun am nga jikko bu mel nii, bu yeboo nga bàyyi ko balaa koor ñëw, nga teg ko ci suuf. Ndax ngistal atteem ci lislaam mooy dafa xaram. Ngistal atteem ci lislaam dafa xaram. Képp koo xam ne ci ñun dangay ngistal, say jëf Yàlla du ko nangu. Say jëf dafa bokk ci bokkaale yu ndaw yi. Borom bi tabaraka wa taala mi ngi indi dalil ci alquran buy wane ne dafa xaram, mooy qul innama ana basharum mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid faman kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahad.
Borom bi tabaraka wa taala nee na, yow Muhammad alayhi salaatu wasalaam, waxal jaam ñi, man de mbindeef laa comme yéen. Li ma tàqaleeg yéen mooy Yàlla moo may dee, Yàllaay wax ak man. Yàlla moo wax ak man ne moom kenn la, seen borom kenn la. Képp koo xam ne yaakaar nga ne di nga dajeek buur boobu ëllëg di Yàlla, say jëf nanga ko def ngir moom kese kese, bul ci bokkaale kenn, bul ci dendale ak kenn. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na, Yàlla wax na ci hadisul qudsi, ana agna ashurakaai ani shirki, man amila amalan ashraka fihi ma'i ghayri taraktuhu wa shirkahu. Yàlla nee na man dama doylu jaam ñi, képp ku jëf benn jëf boole ma ci keneen, Yàlla nee na ma bàyyee ko kooku. Allahu akbar. Yàlla fiir ba kooko booleel mu bàyyee la kooku. Moo tax bañ a jàpp ci Yàlla musiba la, ñàkk a jàpp ci Yàlla, jàpp ci ay mbindeef, jàpp ci ay garab aki doj, ay lamaki xaaw aki petaaw, musiba weesuwul loolu. Nga bàyyi sa boroom jàpp ci ay béjjën, jàpp ci ay laara ki butéele ki ay kuur ak ay gënn yu ñu samp, nga bàyyi sa borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Musiba weesuwul loolu. Yàlla loo ko booleel mu bàyyi la ak loolu ba ëllëg mu xool ndax loolu dina la fay. Mbokk yi, lan mooy màndarga ngistal? Ngistal dafa am ay màndarga yoo xam ne bu nekkee ci nit na wane ne na yëg ne moom am na ci feebar yi. Tey jii ni ñuy waxee corona bu nekkee ci nit nangam ak nangam lañ koy xàmmee, noonu tamit la sharia wone ay màndarga yoo xam ne bu nekkee ci nit kooku na xam ne am na màndargay ngistal. Moo tax ab julit war ko sori, mu jéem cee set wicc balaa ëllëg muy dajeek Yàlla tabaraka wa taala di ci yóbbaale benn. Ndax ngistal ay danger kese kese la, léppam danger la, ndax day màbb jëf. Yàlla wax na ci alquran ci saar boo xam ne nu ngi koy romb guddeeg bëccëg, yuraa'uuna annaas wala yazkuruna allah illa qalilan. Am na ñoo xam ne dañuy ngistal nit ñi, lépp lu ñuy def nit ñee tax, Yàlla taxul. Même bu ñuy tudd Yàlla ñoom rek bu ñu nekkee duñ ko def, wala ndànk lañ koy defee, wala tuuti la ñuy def, waaye bu ñu nekkeek nit ñi rek kenn dootul déggati. Mbokk yi, ngistal yenn saa yi day nekk ci yaram, yenn saa yi mu nekk ci ay yére, yenn saa yi mu nekk ci ay wax, yenn saa yi mu nekk ci ay jëf, yenn saa yi mu nekk sax ci say àndandoo nga leen di wan sa bopp. Léeg-léeg nga gis koo xam ne day ngistalu ci yaramam, di wane ne dafa sonn, dafa fanaane naafila, wala dafa feebar, wala dafa fanaane tudd Yàlla, wala temps yi dafa sonn ndax jaamu Yàlla yu metti yi muy def. Loolu musiba la. Day nekk ci yére, koo xam ne buy génn dafay jàpp ne moom ab benn nangam la, yére yi day direeku mbasin yoo xamante ne mètre bi 100 000 lay jar, benn mètre 100 000, dàll yoo xam ne mbax ne moo xam ne daanaka mën nga cee tabax étage. Loolu musiba weesuwul loolu, di sol ay yére soloo ko lenn pour nan la gis, wala na nga wax pour ñu dégg la, xam ne yow amoo moroom, yow yaay ponkal mi, yaay ngand mi. Ah mbokk yi, ay mbir a ngi nii yoo xam ne yu ñu war a moytandiku la ñun ñëpp nag, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Mbokk jullit yi, ngistalkat sunu borom subhaanahu wa taala dafay màbb jëfam yépp, Yàlla du ci nangu lenn lenn. Waaye moom ngistal am nay garab goo xamante ne boo koy jël mën nga cee mucc, boo koy def mën nga cee mucc. Mooy lan? Na nga xam ne foo nekk Yàllaa ngi lay gis. Soo jàppee ne foo nekk Yàllaa ngi lay gis, li nga def, li ngay def di nga ko def ngir moom. Na ngay sukkandikoo Yàlla ci say jëf. Lépp looy def sukkandikul ci Yàlla, musul ci seytaane, sukkandiku ci Yàlla. Fexeel ba lépp luy yàq say jëf nga moytandiku. Xalaatal ëllëg boo taxawee ci kanamu Yàlla mu bañ laa fay, kon di nga moytandiku. Ëllëg nga jëf bay bëgg dee, nga ñëw Yàlla ne la déedéet. Loolu boo ko xalaatee kon booy def di nga def ngir moom. Na nga def jëf joo xamante ne lu ëpp sooy def nëbbut ko, nëbbal ci say jëf, nëbbal say jëf lu bëree bëree bëri soo koy def mu nekk ngir Yàlla. Booy saraxe sax, yonent bi nee na loxo ndeyjoor bi buy joxe, càmmoñ bi bu mu xam lu ndoxa ndeyjoor bi joxe. Waaw, surtout nag jamono yi nekk, booy def lu baax bu ko kenn yëg.
Fexeel nga nëbb ko, fexeel nga làqatu ko, fexeel yow rek yaag sa borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Yéen samay mbokk, maa ngi leen di ñaanal tawfiq fi dunya wal axira. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla musal leen, musal seeni njaboot ci feebar bi. Maa ngi leen di dénk borom bi tabaraka wa taala, yal na Yàlla sàmmal leen boppam. Di leen jéggalu ci kàddu yi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.